Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi fa ñu jëm a nguurug Macky Sall gi naruta sedd. Le Témoin nañu rapport bi waa Cour des comptes def jëm ci anam yi ñu yoree xaalisu fond force Covid 19 bi. Rapport boobee la waa Yewwi Askan Wi ngànk ba léegi ne duñu ko bàyyi. Démb ci ndaje mi conférence des leaders seqoon ak taskatu xabaar yi, fa la ñu xam leen ne bailleurs yi jël seenub xaalis di ko jàppale réewum Sénégal, nañu xam ne xaalis ba ñoo ngi koy luubal. Nee nañu muy waa FMI, di waa Banque mondiale, di waa Union européenne, nañu laaj kilifa yu Sénégal yi fan la ñu dugal xaalis bi ñu leen doon jàppale ci jamonoy mbas mi. Journal L'Info nañu waa Yewwi Askan Wi wili pande nañu Macky Sall bu baax a baax ci kanamu bailleur yi. Kàddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi yu muy waxee ne Macky Sall moo saxal ci réew mi ak yàq, saxal fi mal gouvernance, saxal fi sàcc àllu réew mi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñoom waa Yewwi Askan Wi woo nañu askan wi ngir ginnaaw suba ci samedi ji di yemook 31 décembre bu 20h jotee, ci jamono ji président war a tàmbale discours à la nation, na ñëpp génn gàddu seeni xotaki xotaat, ñu def concert de casserole bu mag ngir wan ko ne askan waa ngi ñaawloo ko naqarlo ni ñuy sàcc alalu réew mi. Khalifa Ababacar Sall ne ñu ci Le Quotidien li gën a mitti ci xol moo di li kilifay réew mi di jéem a tuutal ak minimiser xaalis bi ñu détourné ci fond force Covid 19 bi. Khalifa Ababacar Sall ne su ma déggee ñu cay wax sax damay rus fi ma toog, ndax ci lu gën a tuuti loolu toroxal nañu fi gor, yàqub daram, tëj ko ci kaso bi. Sud Quotidien bind ne waaye Yewwi Askan Wi aalu nañu, société civile gi woote nañu ab rassemblement 31 ci weeru décembre. Waaye Yewwi Askan Wi woote ab concert de casserole ñoom it 31 ci weeru décembre bu 20h jotee. Abdoul Mbaye, njiital parti bi di Acte, Sud Quotidien nee nañu nee na bu ñu yem rekk ci concert casserole yi, nañ ci dolli ay cornet wato. Moom mi wax loolee di Abdoul Mbaye, neexi tubaab moo nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Yéenekaay bi nañu moom it da doon def démb ab conférence de presse ca ndajem ak journaliste yi, fa la waxee ne Ousmane Sonko du ab leaderam. Ci Vox Populi mu baamuwaat fa wax ja: Ousmane Sonko du sama leader, loolee dafa sax mënut a nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Soleil national, président national. Yéenekaay bi xëy di ñu xibaar 17 mesure yu ñu jël démb ca ndajam conseil des ministres bañ doon amal ca Tamba ngir lu yokk, lu suqali ak lu développé dëkk bii di Tamba. Mu di 17 mesures yu tënku ci programme triennal d'investissement. Bés bi Le Jour nañu fi mu nekk ni kay jant bi ca Tamba fa lay fenkee. État bu Sénégal fas na yéene investir ca Tamba 500 milliards ci diggante 2023 jàpp 2025. 17 mesure yi ñu jël démb ca Tamba ca ndajam conseil des ministres ngir Tamba, la Sénégal mi ngi ñuy wax mesures yooyee yan ak yan la, ba dañuy wax it ne liñ ci war a def ci xaalis toll na ci 500 milliards. Ci kaw ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Tamba, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi dëkk ba, xale yu jigéen yi gis nañu ci seen bopp ne financement bu toll ci 160 million ak lu tekk moom la ministre de la Femme, Famille ak protection des enfants teg ci taabal ji ngir ñoom. 161 millions 978 mille 948 moom la ministre Fatou Diané séddale lu mat 100 organisation yu jigéen ak ñeent. 600 jigéen yu bàyyee ko ci juróom-ñeenti communes yu département bi war nañu caa gis seen bopp. Mu jural leen nag mbégte mu rëy. Mbégte mi njiitu réew mi Macky Sall am ci Abdoulaye Dièye, njiital AIBD, Source A xëyee na ko. Yéenekaay bi nañu aéroport Tamba bi ak ni ñu ko defaraate moo sedd xolu président Macky Sall. Moo tax ba mu jëlee kàddu ga di wax, mu doon sant ak gërëm njiital AIBD Abdoulaye Dièye, xam le ne moom a équipe bi mu àndaloon noppalu wuñu, guddeeg bëccëg dañ ko doon liggéey ba moo waral aéroport Tamba bi ñu bari jàppoon ne mënutoon a baax, liggéey nañu ko ba mu ne booyu ci diir bu gàtt. Loolee nag man président maa ngi ci sant Abdoulaye Dièye ak ñi mu àndal. Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, ci xët mu njëkk Les Échos, kuréel gi mu sos tuddee ko club 50% préférence nationale, dajale ci ay chef d'entreprise yu nekk ci réew mi, moom lay leeral lii dëgg-dëgg i lay club 50% préférence nationale. Nee na mooy bëgg entreprise réew mi dugal seen loxo bu baax a baax ci économie bu Sénégal, bokk ci la koy doxal, ñu àndandoo liggéey ci luy créer ay champion ci réew mi. Mu ne it club bi barab la bu ñuy dajale ay entreprise yu wér te crédible ngir ñuy waxtaan di sottantey xalaat, gunge kilifay réew mi ci dogal yi ñuy jël ngir intérêt national. L'Observateur nañu yamu ca moom Abdoulaye Sylla, nee na booloo bokk lu ñuy xeex mooy njariñ ci entreprise nationale yi, waaye bu ñu fi bëggee nekk di taxawal ay association à gauche ak à droite du jur njariñ. Njariñ ñi ngi ci ginnaaw coono la ñuy faral di wax. L'Observateur xëy na di ñuy wax ci ñuy dëkkee sonn te gisuñu njariñ la. Ubbil yéenekaay bi, ab enquête bu xóot te yaatu la def ci ñu nekk ci réew mi doon ay liggéeykat di daan seen doole te la ñuy fayee ko weer bariwul. Daje na ceeg ñoo xam ne la ñuy fayee ko weer wu nekk, maanaam seenub salaire matul 20 000. Kenn ci ñoom ñu naan ko El Hadji Mbeng, dib agent ASP, mi ngi wax ci L'Observateur ni 10 000 lay am weer wu nekk. 10 000 yooyee muy am, tuut gu mu tuuti tax na këram amatu fa baat. Muy mujjee wax, muy njëkk a noppi.
Touba Darou Salam Karo,